Leen bëgg ci ñoom du football bu rafet, du leneen, waaye ñu gàddu coupe bi indi Ndakaaru. Wàllu xibaar bokk na ci it qualité gi ngir wàllu këru téléphone yi Sénégal ak askan wi. Ñenn ci ñoom nanu ko gisee ci xayma gu si ko def daanaka 100 yu jël 30 rek a leen nangul qualité bu baax. Ñeneen di 100 yu jël 48 ne lu nu mën a nangu la. 22 ci téeméer ñoom ne qualité bi dara baaxu ca. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Ni ñu ko waxee, sunu gaynde yi mujj ñoo wutali démb ca Cameroun ngir wàllu ko CAN 2021 gi. Li ko waral bokk na ci wàllu ko jàngoro coronavirus seen biir. Am na ca ci xibaar ñu ko ca amee, waaye laata kon xibaar bi di jib ak toxal gi ñeel tukki bi, jàppale ni ña nga woon démb ca Palais de la République. Président Sall, ni nu ko baaxoo ci CAN bu ca ne, doon leen jox drapeau di raaya réew mi. Sàkku na ci ñoom ci gàttal ñu indi fi coupe bi, lu nu mën la ci ni mu ko waxee moom njiitu réew mi, président Macky Sall. Ñu teewlu ko Sodé Thiam.
Am nañu yaakaar ne boo leen demee Cameroun, ci Bafoussam wala Douala wala Yaoundé, da ngeen taxaw taxawaayu gaynde. Gaynde nag du tiit, du daw, du dellu ginnaaw. Ak lu mu metti metti, il faut que ngeen ñafe ko, reyante ko, indi ñu coupe bi, parce que mën ngeen ko. Li des rek mooy volonté bi ak li ñuy wax fight bi. Foog ngeen xeex nag, foog mu metti, foog ngeen jëli ko. Loolu rek mooy def différence bi. Vous êtes les meilleurs au plan tactique, au plan technique, au plan qualitatif. Kon lii des mooy cette hargne de vaincre, cette volonté bi nga xam ne mooy tax koo leen dajal duma ko. Ñun ñaan lañu mën kat, mënuñ dugg ci terrain bi di cëppi cëppi, ça c'est fini. Ñaan lañu mën, dinañ leen ñaanal. Dañu wàccee kaamil, ñu yor bible yi, wàccee ay bible, ñu yor affaire yeneen yi def ko. Ñoom Seydou, ah, lépp loo leen am boo leen yeboo génnee ko pour xale yi am ndam. Waaye nag ñoom ñooy nekk 11 ci terrain bi. Waaw, bu arbitre bi sifflé moom, Sénégal yëpp ay toog di voilà. Ñi am sax palpitation ak yooyu, boo moytuwul dañuy am ay jafe-jafe. Kon nag gàcce ngaalaama yéen, suñu yaakaar yëpp mu ngi ci yéen. Yal na leen Yàlla jàppale ngeen am ndam, ndax ngeen def li fi seen mag ñi deful. Ñoom ñëpp ay jàmbar lañu, waaye bii waxuma final, coupe la ñu wax. Teguma leen loo leen mënul de, xam naa ne mën ngeen ko. Ba ñu jàpp ne bon, des na 5 minutes, mën nañ play wane jeu bu rafet. Loolu amul ci coupe, amul ci football. Football efficacité la, amul. Da ngeen def comme Allemagne rek, dugal rek, même si c'est la 99e na bal bi dugg, ngeen gañ, après c'est fini.
Mu nekkoon kàddu yi njiitu réew mi, président Macky Sall, doon yàpp gaynde yi démb ci waajal gi wutali ca Cameroun. Équipe bi nag, bi ñuy dem ca Palais de la République, ñoom ña nga jëlee TER bi ca Diamniadio wutali gaarab Ndakaaru. Ginnaaw si la leen ab bus yóbbu ca palais ba. TER boobu nag di lu nu rafetlu ñoom gaynde football yu Sénégal. Jàpp nañ ni sax Sénégal a ngi ci yoonu émergence. Reportage Aminata Ba.
Gaynde yu Sénégal daal di yegsi ci gare bu Dakar, ñoom ñëpp ñu daal di solu yëre traditionnel. Ñoom nag ñu daal di jóge Diamniadio, daal di jël saxaar si di dawi courant di train express régional. Joueurs yi di rafetlu bile jumtuwaay, Sadio Mané ak Bouna Sarr.
Ça a été un bon voyage, le train, machallah.
Voyage bi neexoon na lool. Train bi nag niñ ko gisee moom dañ ko rafetlu bu baax a baax. Vraiment di féliciter ñëpp ñoo xam ne dugal nañ ci seen loxo ndax effort yi ñuy def ngir projet bu taxaw.
Et félicite tous les personnels qui ont fourni énormément d'efforts pour le projet.
Non, ça a été bien, c'était un bon.
Voyage bi neex na lool te it TER bi ñun liñ ci gis moo di ne mucc na ayib. Ñi ngi am yaakaar tamit ne Sénégalais yi dinañ am leneen lu gën yii.
J'espère qu'il y en aura beaucoup plus. Pour les Sénégalais, c'est parfait.
Sénégal mu ngi ci yoonu suqaliku, nekk xalaatu Edouard Mendy ak Abou Diallo.
On est très fiers, le pays il avance.
Bëgg nañ lool ci sunu dëkk ndax gis nañ ci ay yokkute yoo xamante ci wàllum infrastructure. Bi ñuy ñëw, TER bi la ñu jël, gis nañu ni baax na, neex na, am na it confort. Gis nañ tamit xarale yu bees yi ñu ci boole, mu nekk loo xamante ni dafay wane ak yokkute bu baax a baax.
La technologie, c'est très bien.
C'est agréable, c'est rapide.
Neex na, gaaw na. Lii mooy wane ne rek Sénégal ci boppam ah mu nga jëm ci kanam bu ñuy wax ci mbirum infrastructure.
Farandook yu Sadio Mané di sàkku ci gouvernement bi mu gën a tabax ay jumtuwaay yu ni mel ngir daal di yokk koom-koomu réew mi.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu jàpp ne TER bi ba mu tàmbalee daw ak léegi ci lu nuy maye, maanaam ci lu kenn dul paas ak léegi, 100 000 ci client yóbbu na leen TER boobee muy train express régional. Ki ko xamle, directeur général APIX, Mountaga Sy. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee téléphone gi ci Sénégal, wàllu ko qualité gi ak ni ko askan wi, ñenn ci ñoom, maanaam 1473 yoo xamante ni si ko def ci enquête am daal dina leen jox kàddu gi. Ñoom 20 ya ci téeméer yoo jël wala 20 yi tegal, ñoom jàpp nañ ne lu baax la. Ngeen baal ma, 30 ya, kon 30 ya, 30% ñoo gis ne daal qualité bi baax na. Téeméer yoo jël 48 jàpp ne ñoom xëy na lu acceptable la, lu ñu mën a nangu, waaye 22 ci téeméer yi des ñoom gis ne qualité bi baaxul. Ci wàllu sanction yi nga xamante ni nag ARTP teg na ko yenn ci këru téléphone ci réew mi, ñoom bi ñu ko xaymaa, ñanu interrogé, téeméer yu jël 78 yu tegal gis nañ ne ay daan yu nu mérito la. Directeur exécutif bu CICODEV la ñuy àndal ci leeral ci li waral enquête bu ni mel, Amadou Kanouté ak Asbara Kane.
Dafa di liggéey boo xam dañ koo def parce que ARTP def fi génnee ci mois de décembre benn étude bu wane ni qualité wu service yi, maanaam pour mën a jot réseau, pour mën a yónnee ay SMS wala pour jot ci internet bi, doon na loo xam ne respecté wuñu li nga xam ne moom la ñu déggoo woon. Li tax ñuy wax ndeyu mbill mi kan la? Ndeyu mbill mi yow la ak man, mooy ki ñuy wax, waaye jënd jëriñu bi mooy consommateur. Donc il fallait que mu am koo xam ne dafay taxaw daal di wax ci turu usager yi. Ñu daal di ne nag nañu jox kàddu gi usager yi, ñi nga xam ne ñooy borom téléphone mobile yi ci 14 région yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Suñu point focaux ya fa de daal di def enquête boobu. Enquête bi li mu wane mooy ne soo xoolee qualité de service, lu ci ëpp nee nañu usager yi nee nañu kontaanuñu ci qualité de service bi. Ñu laaj leen ñaareelu question bi, daal leen ni yéen lu ngeen xalaat ci sanction bi nga xam daan nañ ko opérateur? Ñu ci ëpp itam daal di ne lu normal la, lu justifié la. Ba am na ñoo xam ne sax dañoo dem ba ni mënoon na fi gën a saf sax, amande yi ñu leen teg mënoon na gën a rëy li nga xam ne moom lañ leen teg fi mu ne. Loolu il fallait que ñu fësal ko, parce que nag boo déggee ARTP moom mooy dox diggante état, consommateur bi ak secteur privé bi. Waaw, bu ñu déggee secteur privé bi daal di dégg ARTP, il fallait que ñu daal di dégg itam li nga xam ne mooy yow ak man lu ci suñu xalaat.
Ñu waxtaanee nekkinu syndicat liggéeykat yi CBAO yi xamle ndaje mu yaa bu nu nar 15 ci weeru janvier bi ca place Obélisque. Ñoom ñooñee bokk ci syndicat bi, la ñuy ñaawlu ñu ne mooy yorin wi ñeel seen administration ca seen plan d'action mu ngi wéy ba tey. Ñu ànd ceeg secrétaire général bu syndicat bi liggéeykat yi fare banque section CBAO, Pape Daouda Tunkara, ci jokkoom ak Nafissatou Ndiaye.
Ñun ndaje bi tey donc dañ doon waxtaan ñun délégués yi, délégué du personnel ak les conseillers syndicaux. Li ñu fa doon, li waraloon ndaje bi mooy jéem a xool, saytu suñu xeex bi ñu tàmbali depuis semaine bële. Te xeex bi li ñu ci doon def mooy port de brassard rouge ak lu ñuy tuddee grève du zèle, mooy maanaam service minimum, maanaam liggéey bi li ci mënul ñàkk donc moom la ñuy def. Donc loolu lañ tàmbali te dañ ko bëgg a continuer semaine bii di ñëw, ay takk mu brassard rouge boobu noonu ak service minimum bi. Te bëgg nañ ci dolli maanaam benn rassemblement bu mag bu ñu bëgg a def à la place de la nation, te ñu ko waxee place de l'Obélisque, le samedi 15 janvier à partir de 15 heures, boo xamante ne daanaka waa CBAO yëpp yu nekk Sénégal ñoom ñooy ñëw foofu noonu ñu kii suñu ñaxtu. Maintenant nag service minimum boobu noonu ñuy def, danañ ko def ci agence CBAO bépp, agence CBAO bi nekk Sénégal danañ ko fa def. Donc pour que nit ñi mën a xam réellement lan moo métti liggéeykat CBAO.
Ngeen di teewlu xibaaru suba seeg RFM, 8 waxtu tegal 10 minute.
RFM, rajo askan wi.
Càccum jur gi sonal lool waa Kër Maar, commune bu Gadde Escale ca Njaareem. Foofee ay sàcc yu fa namoon na rawale xari jàmbur, mujjuñ ko def, waaye dañu leen a daal di faat xar ya ak i ngànnaay. Boobu tolluwaay nag ñu dëkkee ci Kër Maar daal di ci jaaxle lool ba sax di am njaaxle ci seen wàllu karange. Leeral yi soxna Alimatu Saax.
Kër Maar nekk ca commune bu Gadde Escale, arrondissement bu Ndindi. Fii nag ñàkkub kaaraange bu mag moo fi am jëm ci sàccum jur gi. Ci guddib 30 jàpp 31 décembre bi ñu génn, ay waay ñaawteef yore seeni ngànnaay daal dinañ yëngal dëkk ba. Lañu bëggoon rekk moo di yóbbu jur gi, muy sukkandikoo ci yenn témoignage yi. Thierno Dieng.
Keroog alxames ci guddi ay 1 heure la fi gars yi ñëw suñu kër, sàcc sama juróom benn xar. Léegi bi ma génnee, waa ji dàq ma, bëgg maa gor ak jaasi. Après léegi bi ma dawee ba dugg ci néeg bi noonu, mu dóor ci ay bal fital ci kër gi. Xam nga gars yi dàq ko ba ko jot ci la mere, daal di dem rendi ñeenti xar yu mag yëpp, daal di daw.
Ci kàddub Thierno Dieng, mbir mi nag duñu ne guléet foofee ca seenub dëkk boobee.
Waaw, li nag mooy deuxième fois bi ma koy def man. Waaye ni daal di sàcc na sama juróomi kuy. Am na suñu benn dëkkandoo bu nekk fii, sàcc na fi barke démb 50 xaram. Dëkk bi vraiment sàcc yi sonal nañu trop trop trop. Waaw, ñun fi leen dëkk mais mun ñu yor dara. Waaw, te dëkk bi amul Sécurité, amul kaaraange.
Gàdd Escale, askan way yëngu ci sàmm ak mbay, waaye ak sàccum jur gi nga xamante ne dafay ànd ak saa su nekk ak ay ñaawteef ci seen dëkk boobee, ñoom mënatuñu ko, ba tax na ñuy woo autorité yi ñu yëngu daldi wax ci mbir mi.
Léegi daal bëgg nañ ko ñu jàppale, xam nga, ci sécurité bi, ndaxte vraiment ñi sonal nañu trop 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 trop.
Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. Ñu jàll wutali Koungheul ak projet bu fa nguur gu Sénégal am, fas yéene yëkkati 4 milliards def ko ci taxawaluk ay entrepôt yoo xamante ni dañu fay denc mbayum ñu yëngu ci wàllu kon àll bi, muy mbayum gerte ak xeetu mbay meneen. Ca Koungheul nag la ñu daal di tàmbalee yëf yi ci am nañu yéene entrepôt yëfa daal di dalal 200 000 tonni gerte ak yeneen xeetu mbay. Leeral li Oumar Ndiaye.
Ngir fexe ba baykat yi li ñuy bay mën koo jëriñoo ba ci koom gi mën a feeñ ci ñoom, moo tax nguurug Sénégal nag taxawal ab kuréel ngir gunge leen ci wàll bi. Driss Diallo moo di directeur général ORSRE.
Dem waxtaan ak baykat yi, xool naka la ñuy solutionner, naka la ñuy daal, naka la ñu leen jàppale pour que seeni effort, seeni doole bi ñu def ci mbay mi, ñu mën a am ci njëriñ bu baax. Yow producteur, baykat bi, léegi soo bayee amatoo sikki sàkka, dañu lay proposer ay magasin, indi ko ci magasin, ñu saytu ko, xool qualité bi, yow ñu jox la récépissé d'entrepôt. Kayit boobu soo ko jëlee, su fekkee soxla nga financement tey tey, nga am ne banque bi jox la xaalis bi nga soxla, nga dem faj sa soxla boobu. Tey dañu ne gerte bi buy dugg ci entrepôt bi, ci 250 lañ ko jëlee, parce que état bi dafa def effort indi 4 milliards ren ci budget mais pour jàppale coopérative yi pour ñu mën a tabax ay entrepôt.
Baykat yi féete diwaanu Koungheul nag jàpp ne ngëneel la ci ñoom, fekk na jamono ji nag li ñu ñàkk ci mbay mi takku na lool. Mayacine Camara moo di maire bu commune bu Koungheul.
Dina permettre baykat bi lépp lu mu bay, fu mu doon amee 20, bu ñëwee fii jëflante ak ñoom, na ko andil ñeent. Saa yu ñu amee soxla dinañ ko faj te du am benn, te xam nañ ne fii la déparé. Kon Koungheul, kon waa Koungheul yi nañ gën a góorgóorlu.
Organe de régulation bu système de récépissé d'entrepôt, ñu taxawal ko nag ci weeru sulet 2017 ngir fexe ba baykat yi ak ñiy soppi li ñu bay am fu ñu mën a denc seen jiwu ba gis lu ko jar ñu doog koy jaay. Fekk ne jamono yooyu nag ñu lëkkaloog banque yi ngir ñu mën a am lu leen lebal ñu di ko wëlbatee. Koungheul, Omar Ndiaye, RFM.
Omar, jërëjëf. Fatick moom, yenn ci soxna ba tey duñu wàccoo ak li nga xamante ni mooy dem di xool seen yaram, visite gi bu nu wanee lor ca moo ne ca diwaan ga. Wàllu kër docteur am na fa ay jéego yu am solo yu nu fa def ci wàllu bërëbu fajoog jumtukaay ak yeneen. Moo waral Croix Rouge bu Jareer doon amal bëccëgu ñaax jëmee ci yooyu soxna ngir wax leen soloy wér-gu yaram, rawatina ñi ci amee lor. Aminata Goudiaby.
District sanitaire bu Fatick nag nee ñu li fi nekk ci ay poste de santé toll na ci 25. Am na itam ab centre de santé, te itam hôpital régional bi ci district sanitaire bu Fatick la nekk. Te moo ne day am na ay jigéen ñoo xam ne ba léegi ñu wanee lor duñu matal seen ay visite. Loolu nag di loo xam ni mën naa indi ay gàllankoor ci seen wérgu yaram. Docteur Gabriel Senghor mooy médecin chef district sanitaire bu Fatick.
Consultation prénatale yi, xëy na jigéen ñi ñu ngi ñëw sax, ñu ngi ñëw, mais dañuy yéex a ñëw. Te yéex a ñëw boobu noonu dafay tax ba du ñu mën a def ñeent CPN yi nga xamante ne que mooy minimum bi nga xamante ne moom lañ bëgg pour que bu accouchement bi jotee mu mun a am ci condition yu normal.
Am na ci jigéen ñoo xam ne nag càggante la ci ñoom, am na ci itam ñoo xam ni dafa am ay mbiri cosaan ak aada yoo xam ni dañ koo gëm. Loolu nag mooy indi léeg-léeg ñuy bañ a respecter seen ay visite prénatale.
Jël nañu soins yi, rapproché leen auprès donc des populations, te loolu la ñuy wër. Maternité yi tamit, boo xoolee le minimum d'équipement aussi am nañ ko. Et on voit que les CPN tardifs du fait donc de certaines croyances socioculturelles qui sont ancrées dans certaines localités.
Ci district sanitaire bu Fatick nag nee ñu li nga xam ne moom moo di pandémie Covid 19 bi xaw naa tardel programme élargi de vaccination yi, maanaam ñàkku xale yi. Waaye nag ñoom ñi ñu ni tegoon nañ ay stratégie yoo xam ni day tax ba li ñu tardé yépp ñu dabu ko.
Ñu ngi woon ci 13 antigènes, bu ñu ci yokkee vaccination HPV contre cancer du col de l'utérus, mooy maanaam tey ñu ngi ci 14 antigènes yoo xam ne moom la ñu moom moo nekk ci série vaccinale bu programme élargi de vaccination. Am na ay xale yu bëri nag yoo xam ne jot nañu ci raté seen rendez-vous. Faut dire aussi que le programme a été vraiment très dynamique.
Kilifa yi nga xam ne nag ñoom ñoo faree ci district sanitaire bu Fatick nag, ab conférence lañ doon amal ngir ñaaxaat jigéen ñi ñu gën a respecté ñàkku xale yi ak itam visite suñu wanee lor. Li nga xam ne nag moom moo jëm ci wàllu planification familiale, ñu ne at yu mujj yi def nañ ci ay jéego. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Georges Déthié Diop. Maa ngi dellu ziar la, Georges.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane Gueye, di la nuyu. Doore kook gaynde yi nga xamante ne jot nañ drapeau national bi, njiitu réew moo leen ko jox démb ci yoonu Coupe d'Afrique des Nations wi amee ca Cameroun dimanche gi ñu dëgmal sax lay door. Macky Sall nag nee na leen nañu indi coupe bi. Gaynde yi itam waxuñ leneen lu dul loolu. Ñoom daal nee nañ daañu xar seen tànk tubéy ngir indi coupe bi. Fédération sénégalaise de football nag ne gaynde yi daañu am njàpp.
Jàppaleeg kilifa yëpp yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu sport soo da ci am.
Mu ne woon ndaje boo xamante ni dajale woon na kàngamu footballu sénégalais gi yépp ngir nag joueurs yi jot raay ak réew mi laata ñuy dem. Capitaine gaynde yi nga xamante ni moo ko nangu ci loxoy njiitu réew mi xamle ni lanu leen ñaax dégg nañ ko bu baax te daañu dem ba jeex. Kalidou Koulibaly.
Monsieur le Président.
Bëgg nañu loolu ci nangu drapeau bi ci loxo yi njiitu réew mi. Xam nañ nag la ñu war a yóbbu, xam nañ lañ fay fekk. Di la wax ni la, monsieur le président, nga ñaanal ñu bu baax a baax. Dinañu def suñu kemtalaay kartan fexe ba li nga xamante ni moo ñu yóbbu fële ca Cameroun, ñu ànd bennoo def ko comme ni ñu ko waxee léegi rek, manko indi ndam li.
Du peuple sénégalais à l'unisson. Manko indi ndam li.
Président bu Fédération sénégalaise de football moom it li ni mel la xamle. Augustin Senghor rax ci dolli ne autorité sportive yi daañu nekk ci ginnaaw gayndey ngir seeni mbëbët antu, maanaam gàddu titre continental bi nga xamante ni yàgg na bañ koy xaar ak léegi.
Cette quête de trophée.
Dañuy wax ni tey jii bis la bu am solo, jamono yoo xamante ni ju am solo la. Dañu lay wax ni la, monsieur le président, xam nañ bu baax a baax fi ñu toll ak li ñu war a def ngir indi ndam li. Ci loolu nag, Fédération sénégalaise de football ak ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey xam nañ bu baax li ñu war a def te danañu def fulla ak fayda ba indi fi lii di ndam li, ndax mooy sunu bëgg-bëgg. Te gaynde yi duñu leen masa bàyyi ginnaaw, dinañu leen jàppale anam yëpp ngir ñu mën a indi ndam.
Ndaje ba nag ba mu jeexee, président Macky Sall dafa daal di am waxtaan ak yenn ci cadre équipe bi, ku ci mel ni Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Gana Gueye ak ka leen di tàggat di Aliou Cissé. Ndaje bi nag ci teewaayu itam supporter yu Ale Casa la woon.
Gaynde yi doon jot drapeau bi démb, ci ñoom nag am na ñi nga xamante ne bii moo nar a doon seeni Coupe d'Afrique bu njëkk. Bokk na ci ñoom Pape Alassane Gueye di yëngu ca Olympique de Marseille. Moom nag nee na danañu def lépp ba indi coupe bi. Pape Alassane Gueye ci micro Soda Thiam.
Bah ouais, pare naa. Su ma jógee suma club ñëw fii kay, ça veut dire que pare naa. Après li des nag mooy voilà, représenter dignement dëkk bi et voilà, après Yàlla baax na. Non, football la te rêve la boo xamante ni ñëpp a ko bëgg a réaliser. Après si Yàlla def ma koy participer tey, du charge sax, mais genre motivation la si man. Après voilà quoi, ça va. Waaw, aller le plus loin possible et voilà, lu ci am rek xam ni noonu la demee quoi.
Ki ngeen dégg noonu Pape Matar Sarr la di yëngu ca FC Metz ca France. Pape Alassane Gueye moo addu woon ci xibaaru nasaraan si. Football ba léegi ca Angleterre, Capital One Cup, demi-finale bu njëkk bi tey la, Chelsea ak Tottenham lay doon bu 19h tegee 45 minutes. Ca Espagne moom ñuy wéyal 16e de finale yu Coupe du Roi. Bokk na ci ndaje yi bu nar a dox diggante Leganés ak Real Sociedad. Linares Deportivo di dalal FC Barcelone, 18h30 lay doon. Atlético Baleares ak Celta, 19h. Real Valladolid ak Real Betis, 19h lay doon. Ñi nga xam ne nag ñooy waa Real Madrid, bu 20h30 jotee daañu dem fekki club bi di Alcoyano. Alaaji Asan.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Ñu ngi gis léegi ci information yi Info Matin TFM ne am na variant beneen bu génnee ca ab doomu France, waaw, bu jóge woon Cameroun. Waaw, loolu moom vraiment nañ ci Yàlla musal. Waaye ni ko kër docteur waxee, variant yi moom du dinay obligé di génn rek souvent. Yàlla Yàlla oyofal lépp, surtout sunu gaynde yi nga xamante ni yaakaar gi nag ren macha Allah bari na ci ñoom. Ngir ñi ci am corona gi gaaw wér, indil ñu coupe bi. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbale lu soxal littérature. Youssou Ndour, le baobab chantant mooy turu téere bu ab ndaw sénégalais daal di bind. Abdourahmane Niang li wuyoo mu ci gëstu ci woy yi nga xamante ne moom la Youssou Ndour daal di woy. Ñu déglu ko.
Livre bi nag maa ngi ciy toj way Youssou Ndour yi, jàngale yi ci ne ak moom taxawaayam, gis-gisam, gis-gisu àddunaam, parce que Youssou Ndour ñëpp xam nañ ci wayam yi am na, jël na ci ay taxawaay yu am solo, def na ci ay jàngale it yu am solo. Am na way yoo xam ne da ci défendre jigéen ñi, am way yoo xam ne da ci way jigéen ñi, Am way yoo xam ne da ci way xale yi ndaw yi, di leen ci défendre, di leen tamit di leen yee tamit. Yooyu yëpp laa boole toj ko ci livre bi, Youssou Ndour le baobab chantant, pour que jeunes yi mën a jàng ci way Youssou Ndour yi, gën a xam lan lay wax ci biir wayam yi. Looloo tax ma def livre bi, ndax sama moroom yi mën a jàng ci way Youssou Ndour yi, mooy jeunes yi gën a xam kan mooy Youssou Ndour.
Jaajëfal Ousseynou Diop ca Ndar mi taataan yi li kaddu. Ba tey ci lu soxal littérature, talaata ji bu 4 waxtu ci ngoon jote daañu amal cérémonie présentation ak dédicace téere bi ñu dippee Comprendre Senghor, tome 1 et tome 2. Wali Latsuk Faye moo ko bind. Cérémonie bi daañu ko amal ca l'Harmattan Sénégal. Ni ki talaata ji itam daañu door ñetteeli édition Urban Festival Forum mi Africulture urbaine taxawal. Maison des cultures urbaines bu Dakar dina dalal kon ba 8 fan ci weeru janvier gi ñu nekk ay ndaje professionnel ci lu jëm ci wàllu festivalu hip hop ak culture urbaine. Mbokk yi, fi lu ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président national mu yëkkati drapeau national bi di ko jébbal capitaine bu équipe nationale. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi nañu démb la woon ca palais de la République. Gayndey Sénégal yi war a dem ca Coupe d'Afrique ba ca Cameroun la njiit réew mi doon yeb naka démb. Yeb na leen, ñaax na leen, kañ na leen, dojji na leen, tinu na leen it ngir ñu gañe kan bi. Sud Quotidien nañu nee na leen gile yoon waxuñu waxi dem final ak yu ni mel, indi leen ñu coupe bi. Moom président Sud nee nañu dem na banaan kii di Sadio Mané: Sadio, mën ngeen ko waay. Président fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor di ñu wax ci xët mu njëkk journal Sud ne danañu def suñ kemtalaay kàttan ba jëli coupe bi indil ko waa réew mi. Coupe la ñu wax, waxi Macky Sall la yu journal lay fa xëy teg ci xëtamu njëkk. Mu di lu mu wax gayndey football yi démb ba mu leen di jox drapeau bi ca palais de la République. Nee na leen xeex leen, dem leen ba jeex, fexe leen ba def fi lu fi seeni mag musuta def. Teguma leen pression nag, waaye xam naa ne li askanu Sénégal wékki ci yéen ci yaakaar mën ngeen ko matal. El Hadji Ousseynou Diouf di footballkatu Sénégal ba woon mottali wax ji ci yéenekaay bi di wax ne lu ñu def lu dul dem Cameroun jëli coupe bi indi rek defuñu dara. La Sénégal nañu Macky Sall nee na ñoom Kalidou Koulibaly na ngeen xeex ni mu waree ngir indil ñu coupe bi. Stade yéenekaay nañu moom Macky Sall dem na démb booy wax gaynde yi ne ci Coupe d'Afrique yi ñu weesu lenn rek moo leen manqué woon, mu di doogu ngir gañe yëf yi. Loolee nag il faut que ren ji da ngeen koy yóbbaale ca Cameroun. Les Échos xamal ñu ne président de la République di Macky Sall yàpp na gaynde yi ba ñu ne gugg. Nee na leen ay gaynde leen, na ngeen ko xam te gaynde du daw du dellu gannaaw. Coow li léegi doonatul finalu, gañe final bi gàddu coupe bi indi ci réew mi, loolee la ñu wax. Vox Populi mel ne ku naan ñi moom Macky Sall dafa meloon ne milieu box to box ci kaw gaynde yi. Pressing bu rëy la leen def ngir ñu gañe Coupe d'Afrique bi. Gaynde yu Sénégal yi ak li ñu soloon démb ba ñuy wuy ji Macky Sall te bari ci réew mi ñuy laaj ko ñaw lii. L'Observateur mi ngi ñuy wax ki ñaw yére yi. Ubbil yéenekaay bi, Collé Sow Ardo moo ñaw ñaw yi. Moom mi ñaw ñaw yi mi ngi leeral ci L'Observateur li mu ñawal gaynde yi mooy lan. Nee na ñaw yi Sénégal ca kanam la tudd. Ñetti modèle la leen proposé woon, ñoom ñoo tànn yi ñu sol démb. Nee na 3 weer liggéey na ko tën yi. Cheikh Seck moo ko woo ne ko dañoo bëgg nga ñawal ñu, mu ne mu am ci mbégte lool. Nee na it moom Collé Sow Ardo moo defar modèle yëpp te Yàlla seede na ko ne tëni bu ci nekk li mu ko daan faral di defaree rek la ko ñawaree gaynde yi. Yokku ci benn dërëm, wàññiwu ci benn dërëm. Dërëm ku ko dégg sam xel dem ci xaalis. Xalaatub Ousmane Sonko bi jëm ci wutal waa Casamance seen xaalisu bopp, coow lu mu fi jër ba léegi pënd bi wureegul. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Doomi Casamance ji di Abdoulaye Baldé nee na ci yéenekaay bi Ousmane Sonko wane na ne ab naxa-naxa la, xamul dara, ndax yenn idées yi nit ku amum xel di xalaat lu mu néew néew du ko wax. Bassirou Diomaye Faye bu parti Pastef ni ñu ci yéenekaay bi muy Abdoulaye Baldé di Seydou Sané lenn rek mooy seen programme, mu di wax ju ñaaw. Waa Union centriste ne ko ci Les Échos li ñaaw moo di li seen njiit Ousmane Sonko nekkee, ndax ay caaxaan ak waxi Balla puy de munta weesu ci Ousmane Sonko taxaw di cotiser la waa Casamance 10 000 ku ci nekk ngir financer ab programme boo xam ne moom ma koy wax sax xam ne ne waxi dof la. Ndaw yu UCS yi ne ab monnaie locale ngir Casamance mooy loo xam ne non seulement mënut a nekk, waaye di ko wax sax ak ceytaane la, danse la bu mën a salfaañe jàmmi réew mi. Gaa ñi ne bu ñu déggee Ousmane Sonko muy wax ci Casamance ñoom dañuy waaru, ndax quartier yi nekk ci commune bi sax Ousmane Sonko xamu leen. Te li gën a yées moo di moom Ousmane Sonko xamul nu ñuy yore collectivité territoriale.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Équipe nationale football bu Sénégal ak cat li dugg ci mbir yi démb, ginnaaw bi ñu nangoo drapeau bu Sénégal ci ndoxoy njiitu réew mi président Sall, da caa am ñenn ñu amee corona, waral tukki gi ñu namoon wutali Cameroun démb ñu toxal ko ba tey ci ngoon ci àllarba ji. Bu ngoonee incha Allah lañ fara bawoo wutali ca Cameroun ngeenuy amee jongante football gi ci Afrique. Jongante boobee président Macky Sall xamal leen ñoom gaynde yi ne leen rek la ñuy xaar ci ñoom, du football bu rafet, du leneen, waaye ñu daal di ne coppet coupe bi indi fii Sénégal ca lu ñu mën la bu nu ko sukkandee ci seen mënin ak xeriñ ak li ñu wane ba fii. Ñoom gaynde yi laata ñuy dem ca pale ba nag ci wàllu dem ak dikk, ña nga tukkee Diamniadio dugg ci TER bi, teer si gaarab Ndakaaru, di lu nu rafetlu ñoom ñëpp TER boobee ak jéego yu nu gis ne ci wàllu yokkute ak jëm kanam Sénégal mu ngi koy def. Wàllu xibaar bokk na ci gëstu bu waa si ko def ci wàllu li nga xamante ni mooy këri téléphone yi ci réew mi ak qualité ak service ganuy baaxee askan wi. Bi nu ci laajee 1100 ak lu tegal ci askan woowee, 30 yoo ci jël ci téeméer yi dañoo gis ne qualité bi baax na, waaye téeméer yoo jël 48 jàpp ne lu nu mën a nangu la, 22 ci téeméer de 22% ñoo gis ne qualité bu bon la. Li waral enquête bi, kilifa yi si ko def xamle ko ni daal ginnaaw ARTP ak i daanam ci lañ jox askan wi ñoom it kàddu gi am ca ñu sax jàpp ci wàllu sanction yooyu ne ñoom këru téléphone yi ñu ko mérito lañu. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, Maysa Mbaye ci digital gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti penco gi ak RFM.
NSIA Auto, benn contrat d'assurance, ay avantages yu dul jeex pour yéen. Bindu leen en ligne.